Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina al amin wa ala alihi tayyibin tahirin wa radiyallahu an ashaabihi almuqtadin wa baad. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaat ak tey si téere bi ñu ak benn hadis nga xam ne jàngoon nañ si keroog benn hadis boo xam ne ñu ko jëlee woon si Umar bin Xataab. Tey ñëw si hadis ñaareel bi itam ñu ko jëlee si saxaaba bi ñuy Umar bin Xataab ba léegi comme bële. An Umar radiyallahu anhu aydan xaal, hadis bi ñu ko jëlee si Umar mu wax ne baynama nahnu, diggante naka ñun, juloosun, ñu ngi toog, inda rasulillahi, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zaate yawmin, benn bis. Benn bis dañaa masoon toog si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun saxaaba yëpp. Istala alayna, daal di ñëw si ñun, daal di fenk ñëw si ñun, rajulu, benn waay. Ñu toog ba si kanam di waxtaan noonu rek, am benn waay ñëw si ñun. Waay ji nag mu ne shadidu bayaadi thiyaab, mu ngi sol yére yu weex tal, ku tar la si yére yu mu sol yu weex. Waaye itam shadidu sawaadi sha'ri, ku tar la si karaw yu ñuul. Boo ko gisee karaw gi dafa ñuul kuk, te loolu mu ngi si jublu ko dafa doon xale waaye nekkul mag. Laa yura alayhi atharu safar, mu ne waa ji gisuñ si moom benn njeexiti tukki, parce que jamono jooj kuy tukki dañuy gis soo ñëwee da ngay poussière, sa yére yi taq, sa bopp bi tam taq poussière. Waaye mu ne waa ji ne gisuñ si moom benn njeexiti tukki boo xam ne day tegtale ne kii dafa tukki. Waaye tam wala yaarifu minna ahadun, ñin kenn xamul ko si ñin, ñin waa Madina kenn xamul waa ji. Wala yaarifu, xamul ko, minna si ahadun, kenn. Waa ji bu mu ñëwee ne xataa jalasa, ba mu toog, ila nabi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw ba toog si pegg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada, mu daal di wéet, rukbatayhi, ñaari bëti óomam, mooy ñaari óom yi, ila rukbatayhi, si ñaari bëti óom yi Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Mu jël ñaari óom yi daal di ko sëslante si ñaari óom yi Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, waaye ne ko da ko teg si kaw, waaye da ko sëslante. Wa wadaa kafayhi, mu teg ñaari tënk moom waa ji, ala faqisayhi, si kaw luppam moom. Noonu la ko Imaam Nawawi taalifee tawile, nee na waa ji ñaari tënkam yi si kaw luppam la ko def, waaye nekkul si kaw lupp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko def. Xaala, bu mu ñëwee lan la wax? Dana yaa Muhammad. Foo ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ak saxaaba yi, mu ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, axbirni anil islam, nettali ma lan mooy islam, islam mooy lan? Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi ne ko al islam daal soo ko bëggee xam mooy an tashhada, nga seede, an laa ilaha illa, waruñ jaamu kenn ku dul Yàlla, wa anna Muhammadan rasulullah, te Muhammad yonentu Yàlla la. Te mu footoon wa tuqimu salaat, da ngay taxawal julli, wa tuuti zakat, da ngay joxe asaka, wa tasumu ramadan, da ngay or weer koor, wa tahujjul bayt, da ngay nangoo aj kaaba ga, in istataata, fekkee mën nga, sabilan, benn yoon, ilay jëm si moom. Bu ñu waxee islam daal mooy ne da ngay seede dëggal ne waruñ jaamu kenn ku dul Yàlla. Laa ilaha illallah moom mooy mandargay nit ki gëm na Yàlla. Dafa war nag ñu tudd ko salaam mañ pare saxal ko sa xol. Donte nag ñi liñ mën a attee zahir mooy bu ko nit tuddee rek dugg na si diin islam, parce que ñun xamuñ baatinam. Bu ko nit tuddee rek dañuy wax ne kii doon na jullit, tuub na. Ba benn jour Usaamatu bun Zayd mos naa gis benn musrik, jàpp ko, bu mu ko dàqee ba jàpp ko, musrik bi daal di wax laa ilaha illallah, Usaama daal di ko rey. Ba mu ko reyee nag ñëw di ko nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko man de tey daje naa benn musrik, daal di ko dàqee mu daw ba dem ba jàpp ko, mu ne ma laa ilaha illallah, ma rey ko. Yonent bi ne ko aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illallah? Ah, da nga ko rey te moom wax na laa ilaha illallah. Après Usaama bun Zayd nee na mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, moom da ko waxoon rek ngir ragal koo rey, waaye ne ko da ko wax ngir gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ko baa mu wax ne ko aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illallah? Ndax da nga ko wax gannaaw bu mu rey, ndax da nga ko rey gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah? Léegi nag Usaama bun Zayd nee na moom dafa mujj tiit sax ngir loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax. Moo tax ñun li ñu mën a atte zahir mooy nit bu waxee laa ilaha illallah rek moom dugg na si diin islam, donte ñun xamuñ ndax saxal na ko si xolam wala gëmul ko si xolam. Waaye nag ñaari ñi mën a ànd, parce que nit mën a am islam te amul iman. Parce que Yàlla nett la si Alxuraan ne qaalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mu ne arab yi dañuy wax ne ñoom gëm neen, Yàlla ne ko déedéet, gëmoo leen de, da ngeen jébbal rek def islam. Islam nag mooy nga ne laa ilaha illallah, waaye iman nag moom ñëwagul seen xol ba léegi. Kon islam ak iman ñu muy ànd. Léegi nag islam googu nag foog nga nangoo taxawal julli, comme julli lu farata la, lu war la, nangoo joxe asaka, nangoo oor weer koor, te ñu muy qawaidul islam mooy juróom yi nii. Yii nag nit ki da ko war a taqoo di ko def fu mu ko mënee rek def ko. Lu mel ni weer koor chaque at benn yoon lañ koy def, lu mel ni aj moom ku ko man benn yoon la la war, julli moom chaque jour juróomi julli da nga ko war a def. Léegi nag képp ku bàyyi julli moom ku yéeféer la, ittifaqan ala ulama, ñu loolu ñëpp dëppoo nañ si ngir xadis bu ko tegtale. Yonent bi ne la dox si diggante julli ñi diggante yéeféer ñi mooy julli, képp ku ko bàyyi ku yéeféer la. Amaana yeneen ni ku ko bàyyi ku mel ni weeru koor, wala koo xam ne dafa bàyyi aj te mën na aj, wala koo dafa war a joxe asaka te moom joxul asaka, kooku borom xam ne ci utee.
Ku mel ni am na benn riwaaya bu jëlee si imam Ahmad, nee na kooku yéeféer la. Man salla te walam yuzakki ko faqad kafar. Képp ku julli te nangoo joxe asaka, yow yéeféer nga. Wala képp koo xam ne da ngay julli joxe asaka waaye nangoo or weer koor, yéeféer nga. Moom ponk yi moom boo si bàyyi benn neen yéeféer nga. Waaye nag yenn borom xam dañaa dajji xadis bi, dañaa dajji lu mu wax, ñu ne déedéet, parce que dañaa jëlee si benn xadis bu ñu jëlee si Abdullah bun Suqayr, nee na saxaabi yonent yi xamuñu woon leen loo xam ne bu ko nit bàyyee day doon yéeféer lu du julli. Julli rek lañ xam ne bu ko nit bàyyee daal doon yéeféer. Kon ponk islam yi nit da ko war fonk. Waaye tam imam Ahmad lu wax noonu moom ngi daliloo ngir ne ponk yi yëpp ñëw si alquran bu nekk. Fekkee lu mel ni julli la, jàng neen ba tay Yàlla du aqimu salaat. Fekkee lu mel ni asaka la, Yàlla wax na wa atu zakat ba tay, te waxoon yonent bi xus min awali sadaqatan tutahhiruhum. Fekkee tam lu mel ni aj, Yàlla wax na walillahi linnaasi hajjul bayti man istata ilayhi sabila. Kon lu mel ni weeru koor tam Yàlla wax na kutiba alaykum siyaam. Kon yooyu yëpp dafa nekk yu ponk Yàlla moo ko tudd si alquran, te ponk moom ku ko bàyyi bañ koo def lu Yàlla digle, kon kooku yéeféer la. Imam Ahmad fa la sukkandiku si waxam ji. Waaye lii nii moom mooy islam, loolu la ko yonent sallam tontu. Xaala waa ju ñëwoon di laaj yonent sallam te ñuuloon karaw te sol yére weex yi, mu ne ko sadaqta, wax nga dëgg. Léegi nag Omar bun Xataab nee na moom mu nekk hadis ne fa ajibnaa lahu, ñu daal di yéemu si waa ji, yasaluhu, mu ngi laaj yonent bi, wa yusaddiquhu, mu koy dëggalal. Parce que ñoom xamuñu woon nit ngay laaj nit ki, parce que nit buy laaj te li laaj xamoo ko, yow noo mën a waxee ni ko wax nga dëgg? Xanaa kay loo mën a wax mooy macha Allah, xam naa wala rafet naa wala man dégg naa. Waaye nga laaj ko pare naan ko dëgg, looloo wax dëgg la, mel ni yow lii da nga ko xamoon. Loolu moo tax saxaaba yi daal di yéemu. Xaala ba mu pare mu laajaat ko ne ko fa axbirni anil iman, nettali ma la mooy iman, gëm Yàlla. Xaala yonent bi ne ko an tu'mina billah, da ngay gëm Yàlla ne Yàlla moo am na, wa malaakati, nga gëm malaaka yi, wa kutubihi, nga gëm ne nga gëm téere mi, wa rusulihi, gëm yonent yi, wal yawmil axir, gëm bisi penc. Yii yëpp da nga ko war gëm. Yii nag fekkee dafa am benn manqué si yow rek, sa iman des na. Foog nga gëm ne Yàlla ko am la, foog nga gëm ne malaaka yi am nen, foog nga gëm ne téere yi si Yàlla jógee, foog nga gëm ne yonent yi Yàlla la yónni, foog nga gëm bis penc. Yii benn bu ko si gëmul rek, kooku sa gëm Yàlla manqué na. Bis penc nag lu tax ñu tuddee ko yawmul axir mooy ne mooy bis mujj nga xam ne doomu aadama dañuy wax ne am na xamsu marahil wala ñeent marhala. Marhala bu njëkk mooy bu nekkee si biir yaayam, gannaaw loolu bu ñëwee si àdduna, ak gannaaw loolu barsax, ak gannaaw loolu bam ak yowmal xiyaama. Yowmal xiyaama mooy bu mujj bi, moo tax tuddee ko yowmal axir. Mu ne yooyu nag dañ ko war a gëm. Yemul foofu tam, wa an tu'mina bil qadar, da ngay gëm dogal yi, dogal yi Yàlla dogal, xayrihi, yiwi, wa sharri, ak xay yëpp da ngay gëm ne Yàlla koy dogal. Loolu tam boo ko gëmagul, sa gëm Yàlla des na. Xaala waa ji doon laaj ne ko sadaxta, wax nga dëgg, kon loo wax leer na. Xaala waa ji laajal ko ne ko fa axbirni anil ihsaan, lettali ma la mooy ihsaan. Xaala yonent bi ne ko ihsaan daal an ta'budallah, mooy nga jaamu Yàlla, ka annaka taraahu, mel ni yow yaa ngi janoog moom di ko gis. Ka annaka taraahu, kon mooy teg ne kon yow gisoo ko, waaye da ngay jaamu Yàlla def muraqaba ak mushahada goo xam ne daf mel ni yow yaa ngi jàkkaarloo Yàlla di ko gis. Parce que la moo tax mooy loolu, boo yeggee si maqaam boobu dañuy wax ne yow kon doo mooy sa borom, parce que kenn du jàkkaarloo Yàlla muy gis Yàlla, mel ni kuy gis Yàlla, Yàlla di ko gis ba pare muy mooy borom bi. Wala sa fi lam takun taraahu, fekkee yeggoo marxala boo mën a jàkkaarloo ba mel ni yaa ngi gis Yàlla, kon fa innahu yaraaka, da ngay yegg maqaam boo xam ne nga ne moom mu ngi lay gis. Loolu mooy ibadatul xawf, mooy da nga jaamu Yàlla si ragal, foo toll xam ne Yàlla mu ngi lay gis, te loolu du koy def tam doo mooy Yàlla. Ànd ak na ñaari marxala yi, marxala bu njëkk bi mooy ne ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jënoo bu moo gën a rëy soo ko mënee def. Soo ko mën def tam nga jël marxala ñaareel bi, mooy ne ngay jaamu Yàlla ba nga xamee ne nga jàpp ne Yàlla mu ngi lay gis, donte yow yàggoo maqaam boo xam ne yaa ngi jàpp ne yaa ngi koy gis. Ba mu waxee loolu, kon lu mooy ihsaan? Ihsaan daal tënk mu mooy al ixlaas, lépp lay def nga sellal ko. Ihsaan nag am na ñaar: ihsaan lillah wa ihsaan lil xalq. Rafetal jëmale sa dëkkandoor yi, sa mbindeef yi, ak rafetal jëmee si Yàlla. Rafetal jëmee si Yàlla mooy lépp lay def nga sellal ko, defee ko si anam bu gën a rafet. Rafetal na jëmee si dëkkandoor yi nag mën naa doon may alal, dafa leen jekk ak yu demee noonu. Ba mu paree si loolu, wala mu ne ko fa axbirni ani saa, loo ma leeral nii leer na, léegi nettali moom mooy bis penc. Mu ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama mina saa'il, ku ñu laaj de gën xam si kuy laaj. Bis penc moom xaw ma si dara. Bis penc la ko laaj, mu ne ko man yow muy laaj, man gënuma la ko xam, parce que bis penc moom Yàlla wax na ko si alquran ba tey: yasalunaka ani saati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha. Yow yonent bi sallam dana laaj si bis penc, bu ñu ko laajee nen daal loolu sama borom moo ko xam. Moo tax yonent ne ko man loolu gënuma la ko xam. Ñëwaat benn aaya, mu ne ko yasaluka naas ani saa qul innama ilmuha inda Allah. Bis penc daal Yàlla moo ko xam, man xaw ma ko. Moo tax yonent saa sallam ne ko loolu de yow muy laaj, man gënuma la ko xam. Képp ko ànd fa jóg di wax si mbir bis penc ne dina ñëw heure bii wala dana doon heure nangam, borom xam ne dëppoo ne yow kaafir ga, parce que da ngay oote xam-xam boo xam ne su nekkutoon si yonent yi. Léegi nag gannaaw bu mu waxee loolu, mu ne kon fa axbirni an amaaratiha, kon xamal ma mandarga yi, an amaaratiha, Mooy asharaat yoo xam ne bu taxawee dañ xam ne bis penc mu waay ñëw. Xaala yonent bi ne ko an talidal amatu rabbataha, mooy bu ñu demee ba xam ne jéebéer mu ngi jur sangam. Loolu nag jumla borom xam utee na si ni ñu ko déggee. Am na ñu ne an talidal amatu rabbataha mooy lan? Mooy bu ñu demee ba jëm jamono jéebéer yi mooy jaame jigéen ñi di jur ñoo xam ne ay sang leen, ay buur la ñu doon. Bu ñu ba jamono jooju nga xam ne kon ñii àdduna léegi mu ngi waaj a tukki. Am na ñu ko déggee ne déedéet, an talidal amatu rabbataha mooy lan? Mooy bu ñu demee ba nga xamee ne sang mu ngi sëy ak jébéeram am ak moom doom. Doom jooju nag bu juddoo daanaka boo xoolee moom doom ji sang la, parce que doomu sang sang la, te moom mooy sang yaayam, moom mooy borom yaayam. Kon boo xoolee am na ñu ko déggee am ñu ne déedéet, bu ñu waxee an talida amatu rabbataha mooy lan? Mooy ne bu ñu demee ba nga xamee ne jëmma jamono ñëw na ba nga xamee ne jébéer bi moom am na doom, doom ji daal de bu màgg Yàlla def ko xaalis, mu mujj ñëw jënd yaayam, génne ko si jaam yóbbu ko si gor. Kon kooku boo xoolee moom mooy sang yaayam ba léegi. Mu ne ba ñëw bis penc ba jamono jooju noonu xam ne kon bis penc mu yaay taxaw. An talida amatu rabbataha bëri na nu ko borom xam firee. Mu ne ko abban, mu ne ko antaral afaat al oraat al aala ri'a shaat irtawuna fil bunyaan. Mooy bañ demee ba xam ne gis nañ ne ñoo xam ne amuñu woon dara, maanaam foo leen fekk dañuy doxee tànke neen, amuñu luñ sol, ñàkk di sàmm ay gàtt. Bu ñu nee ba bis ba taxaw nga gis ñooñu noonu di commencé tabax tabax rëy, di yore ay oto yu rafet, nga xam ne léegi seen tabax yi gudd, nga gis seen am-am gi soppeeku si diggante bu gaaw. Loolu tam day tegtal bis penc gaay taxaw. Mooy lan? Mu ne ko antara ba nga gis alxufaata ñuy fàndal, mooy ñoo xam ne amuñu woon dàll, al oraat ñu raflewu, ñoo amatoon ñu sol, al aala ñu ñàkk, ri'ashat ñuy sàmm gàtt yi, nga gis leen retawula fi bunyaan ñuy guddante ay tabax, tabax ay tabax yi gudd. Bu ñu yeggee ba bis boobu rek xamal ne bis penc waay taxaw. Léegi nag Omar nee na su man talaxa waa ji daal di dem, ba mu laajee yi ba pare mu dem. Fa labis naa maliyan, ñu tax ñu sax ak diir. Bu ñu waxee maliyan mooy muddatan mina dahri, ñu toog diir. Su ma xaale yonent bi daal di ñu wax ne yaa Omar atadri man saayil, ndax xam nga ku ñëwoon fi sànq dañuy laaj ku ñu laaj. Xultu ma ne ko Allah wa rasul alam, Yàlla ak yonent bi daal ñoo xam. Bu ma ko waxee loo xaala ma fa innahu Jibril, ku ñëwoon fii ndakate solo yëre weex yi, karaw gi ñuul, ndakate ko daal Jibril la. Ataakum, da leen ñëwaloon, yuallimukum diinakum, di leen xamal seen diina, di leen jàngal si diina. Xadis bi nag muy xadis boo xam ne bëri na ay njëriñ yi si nekk. Borom xam bu ñu ko xoolee gis nañ ne njëriñ gi ñu si nekk fekk mooy ne kon saxaaba yi danoon toog yéen saa sallam si benn barab. Yéen saa dafa nooyoon, dafa lewetoon, di doon bokk saxaaba yi toog di waxtaan ak ñoom, di toroxlu, di doon jaay ne man maa leen ëpp daraja wala maa leen gën tax du ma toog ak ñoom. Kon loolu bokk na si xadis bi njëriñ yi si nekk. Yéen saa nooy gum nooyoon, parce que yéen saa benn jéebéer mas naa ñëw teg ko si loxoom, yóbbu ko ba këram, daal di rat si gàttam soow jox ko mu naan, mu naan daal di ñëwaat. Kon mu nooy gum nooyoon, xamutoon kii jéebéer laag maa gën ak du mu ànd ak moom, ak toggum togg ak saxaaba yi fii, loolu day tegtale nooyam. Ñaareel ba xadis bi jëlee na si teggin si kuy jàng, tilmis bu toogee si kanamu muallim ku koy jàngal nu mu war a toogee, parce que Jibril mu ñëwoon di jàngal gaay di laaj yéen sallam, boo gisee nu mu toogee jël ay bëti oom sësal ko si bëti oom yéen sallam, boole ko tam jël ay loxoom teg ko si kaw lupp moom Jibril, loolu day tegtale ak teggin. Xadis bi kon lu si ma déggee si ay njëriñ bëri na trop trop si ay fayda lu si yéen sallam nettali yëpp, muy xadis boo xam ne nag Muslim génne na ko. Moo tax xadis bi kon ñeem foofu ba bu ñëwaat beneen yoon si xadis ñetteel incha allah.